Une valeur. Je jette sur la notion de valeur. Valeur nag mënta bon. Bu bonoon dootul tudd valeur.
Déedéet.
Ndax du ko am.
Mais non, il faut qu'on soit conséquent aussi.
Bu baaxee am valeur. Bilaay dëgg.
Voilà, une valeur presque perdue. Kon nangu nañ ne valeur la. Waaw, valeur nag mënta bon. Sinon bu bonee dootul tudd valeur. Ok, li tax ma ñëw foofu, su ma développé di nga ko xam. Bi ci topp mooy wax nga ko sànq. Mënuñu toog, enfin man boog personnellement je crois que waruñu mën a toog di waxtaanee di def allusion ci ay exception. Jigéen mën na ko ñàkk indi ci àdduna. Loolu exception la. Aw ma statistique yi, mais rare na nga gis ko. Exception la. Donc exception kenn du ci waxtaanee. Exception la. Ki nga xam ne wax nga ko sànq, fa toog ci wetu ndeyam ak baayam ba ndogal dal ko ci. Ndogal moo xam accident, moo xam ñu sàkk ko. Kooku exception la.
Très bien.
Encore que góor ñi duñu ay dof.
Déedéet.
Ku Yàlla dogal nga bokk ci exception yooyu, boole ko téye sa bopp, war laa mën a muur joxe la. Ku séq ak yow xam ne fawuloo sa bopp.
Dëgg la.
Attention. Duñu ay dof de.
Déedéet.
Ay nit jaay lañ. Donc on ne parle pas des exceptions. Doo gis nit Yàlla def ko nattu ci moom, nga séq ak moom, boo séqee moom xam ne kii foyewul boppam.
Dëgg la.
Dëgg moo neex Yàlla.
Looloo am.
Beneen bi ci topp moom, li tax mu nekk valeur, dafa nekk loo xam ne d'abord dama koy wax ne dama koy boole man ci fondement wu sëy, fondement wu diggante. Maanaam ma tuddee ko, su ma ko mënoon tuddee ci tubaab dama koy wax un pacte de confiance.
Moo ko.
C'est un pacte de confiance.
C'est le mot.
Te bopp ba ñu war la joxe borom kër. Mais c'est un pacte de confiance énorme, colossal. Donc su ma déggee effectivement ñuy wax naan ay caaxaan la, j'ai posé la question à savoir est-ce que Yàlla day bindaaleeg doomu jigéen ak caaxaan? Parce que boo ñëw da koy indaale. Donc bu nekkee caaxaan, kon yow Yàlla daf la mooñaale avant nga juddu. Il faut qu'on soit sérieux, parce que am na discours yoo, parce que dëkk bi déjà jaxasoo na. Am na discours yoo xam ne suñ ko continuer di ko wax,
La fi des yàqu.
Li fi des ak néew day gën a yàqu.
Waaw.
Te kat maa ngi lay yëgal benn affaire.
Mooy?
Kenn affaire u caaxaan la. Yéenewul moom doomu bu jigéen.
Loolu la.
Mel ni autoroute à péage ñu doog ko maye. Parce que li fi nekk mooy, il y a deux choses. Ku ne xam na ne dugg ci autoroute ak dugg ci impasse du benn. Impasse boo fa duggee rek da ngay prudent, ndax xam nga ne ci mur bi ngay bëgg.
Dëgg la.
Bokkul ak ki dugg autoroute. Maintenant li tax ma wax ne c'est un confiance, cela ne veut pas dire que ku ko amul. Te j'ai pas dit ça.
Très bien.
Ko amul da nga bon.
Mais lu mu ci mën, man dama gëm ne dafa war a lalu ci dëgg.
Moo ci gën a wóor.
Ñàkk na ko judduwaale sax, wala ñàkk ndogal moo tax mu am ko, mais mbiri àdduna rek tax amatu ko.
Dañ kumpa.
Mais su boo ki nga ko séqal yow, Da ngay toog carte sur table ne ko nangam ak nangam ak nangam laa dund.
War naa gore.
Bu la ci bëggee xayrun, bu la ci bëggul nga xam ne bëggu la ci.
Gën nga ak sa conscience.
Parce que mënuñoo toog, ñu baal ma expression, bu góor fenee ba takk jabar, ñu ñaawlu ko.
Waaw.
Waaw, pourquoi ñuy jox carte blanche jigéen di fen bañ takk la? Au nom de quoi?
Dootul yàgg.
Non, waxuma yàgg parce que gis naa kuy takk jabar def ci loolu ak loolu.
Seck Yaa war a bàyyi suruxal yi rek. Suruxal yi boo ko bàyyee rek dina baax.
Gis naa ku takk jabar def ci xaalis. Parce que encore une fois, may gu njëkkëru jeeg, may gu njëkk jeeg ak may gu njëkk jànq du benn. Souvent di nga xamanteeg nit, pour être poli doo ko wax ndax tu es vierge. Da nga naan ko ndax tu t'es une fois marié, mun la déedéet. Ndax mës nga am doom, mun la déedéet. Ce que cela veut dire, c'est une manière polie de demander à une femme est-ce que xamoo dara wala xam nga dara.
Mës nga sëy.
Est-ce que mës nga am jëkkër, mun la déedéet. Est-ce que mës nga am doom, mun la déedéet. Kooku c'est une manière polie.
Nga yem fa.
Dégguma.
Après fa nga yem.
Non, doo fa yem.
Looy fa?
Ça dépend ci li mu lay tontu.
Bu la ne aw ma jëkkër, musuma am jëkkër, musuma, lan nga wax? Am jëkkër ak Aw ma jëkkër, aw ma doom.
Musu aw ma jëkkër, aw ma doom. Nga jàpp ne kon xamul dara.
Loolu nga jàpp yow.
Waaw.
Mun ngeen bañ a wax Boo def dara.
War nga.
Dootoo ko laaj dara.
Si.
Lan nga koy laajal?
Dinaa ko laaj. Dinaa ko laaj.
Loo koy laaj?
Waaw, bàyyil ma.
Mooy ni nga koy laaj nii rek.
Bàyyil ma yegg.
Non, dama ko daam bëggoon xam ndax danga koy laaj ndax xam nga góor.
Waaw, non, wax ba mu yegg pour dof la.
Waa léegi bu la waxee loolu pros ngeen yem fa.
Waaw.
Ngeen dem sëy. Nga ñëw découvrir nag.
Non, du ngeen dem sëy.
Yegg see gu leen foofu.
Processus la yegg.
Ki départ bi la bi ngeen dajee la.
Yegg leen foofu, processus, c'est tout un processus.
Waaw, vas-y, vas-y, d'accord.
Encore une fois, damay lay wax, dama commencer par te dire que c'est un pacte de confiance. Mais cela ne veut pas dire ku ko amul baaxuloo.
Merci.
Cela ne veut pas aussi dire que ku ko am ay baax ba keroog ñu ngay suul sa jëkkër.
Baax. Loolu am.
Pas dit ça.
Merci.
Mais en tout cas, dama wax ne dans les deux cas, dëgg la war a doon. Relation dafa ci dëgg. Bu ñu mënee ñaawlu góor di kàcc di kàcc di kàcc ba am jabar, war noo mën a ñaawlu jigéen di kàcc ba ñu takk. Amul carte blanche mun leen di jox, ñoo ci bokk yam. C'est un pacte de confiance, parce que damay wax encore une fois que ne ki nga jàpp ne yow sa jëkkër la wala sa jabar la, da ngeen ñaan Yàlla suulante. Su fekkee da ngeen xamante entre à l'âge de 20 ans, 21 ans, 25 ans, 30 ans, war a ñaan Yàlla lu mu gàtt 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 ngeen dund 4 ans. Kon jàpp leen di ngeen nekk lu mu gàtt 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 un demi siècle.
At noo ko mën a fekk.
50 ans.
At noo ko mën a fekk.
Ok, maintenant lii moo ne ci yow, waxal li ne ci yow, parce que nit souvent boo gisee góor di ci révolté wu, moo di da nekk ak jigéen, xam ko, mu xam la, ngeen nekk ak moom.
Mu lay Da koy sax.
Heure boo bëggee dugg ak moom si tànk caaxaan, mu la non.
Mu bañ. Cheikh ba ko kenn.
Xar ma ñëw seet. Heure boo bëggee dugg ak moom si tànku caaxaan, mun la non. Heure boo bëggee dugg ak moom si tànku caaxaan, mun la non. Nga ne ok, comme man taaxaan taxul, allons-y. Waaw, kooku neex na. Nga àdduna dem ma dem ma dem ma dem ba nga def na fekk effectivement mel na nu ko neex, jox na ko yow la ko xañoon yow. Souvent c'est révoltant, parce que gis naa ci ku mën a taxaw am soxna, def ci la nga ca war a def, xëy na la nga ko gëm loolu woon, ñu gàddu ko parce que bitim réew la nekkoon wala Sénégal sax wala n'importe où, mu ñu jébbal ko soxnaam, fekku ca la mu yaakaaroon wala la nga ko doon gëmloo, te ca biir ca lal ba la ko fase.
Day laaj
Mais Pros, man je suis un peu confus.
Du ko laaj.
Tu es un peu
Confus quoi, si li ngay wax.
Waaw, parce que le débat est trop haut aussi.
Non, c'est pas très haut.
Oui, c'est quoi encore?
Je t'ai entendu dire.
Dafa jaxasoo.
Non, dafa ndànk. Je t'ai entendu dire.
Recommencer.
Oui.
Wax na lu leer.
Ñenn nga ko koy laaj.
Oui. Waaw.
Mu bañ. Nga dem ba takk, xam ne li nga ko doon laaj jox na ko 1000 góor.
Waaw.
Boo takkul looy laaj?
Yow la ko bañal.
Waaw, non, boo takkul looy laaj pour xam ndax di ci itam déet.
Non, kooku c'est pas.
Xanaa dégg.
Góor lu ko Góor daa bëgg lu benn.
Lan moo fi confus fii?
Non.
Waaw, lan moo ko confus? Maanaam débat bi du loolu. May ma ma ñëw, s'il te plaît. Débat bi du loolu. Débat bi mooy bañ bi dafa lalu meloon na te comment mooy.
Lu bëggoon gëmloo ne moom mooy.
Yow li nga ma bëgg a gëmloo, doonoo ko yow.
Est-ce que bu fekk femme boobu daan na ko def, mu jékki-jékki ne man defatuma ko?
Da koy wax.
Kan la koy wax?
Ki mu ko seqal.
Ma laaj la ndax danga ko koy laaj kenn ma noonu.
Waaw, déggoo li ma wax, waxoo déggoo li ma wax. Moo tax may la yegg seeguma foofu. Encore une fois, may ma ma développé.
D'accord.
Parce que benn, je suis désolé, mais je ne suis pas la wax yow li nga bëgg a dégg.
Non, sorry.
Voilà, merci, sorry, ah voilà, continue, sorry boobu nag. Donc dama ne ñàkk bi, ñàkk def bi, comportement bi su laloo ci ak caay-caay wala mauvaise foi, loolu c'est ça qui fait mal.
Merci.
Sa waay mu ne naa nga ne lii ni nga may xalaatuma ko, doxatuma ci.
Oui.
Am na ay jimmi jamono nag, xëy na Yàlla nattu woon na ma ci.
Foofu sax
Waaye lui jël naa décision defaraat sama vie, téye naa sama bopp. Soo ma bëggee nii xayrul, soo ma bëggee.
Nax nañ ma Nax nañ ma, naxate ma ci.
Exactement, mais souvent.
Wax na la, tontu na la d'une manière.
Waaw, Ma ñëw Seck.
Ñëwal.
Ma ñëw, sinon les gens vont en parler.
Namoon nga gars yi.
On sait que yow si sa bopp yaa ko war a bàyyi mu dem.
Donc, Dina nekk, day nekk benn genre boo xam ne c'est l'histoire de faire comprendre à l'homme que yi ngi may laaj fooyu ma ko, doxaw ma ko, musuma koo xam, ce qui est faux. Encore une fois, ma gëm ne lu mu ci mënti doon dafa war a nekk ci dëgg. Maanaam relation buy commencé, dëgg lay commencé woo. Man du ma àbb oto jàmbur pour ñëw fekk fexe yow nu ma la takkee. Autant noonu laa lay bañ a lay aussi nga di ma fen man ba ma takk la, parce que yow doo ma pardonné. Jigéen dugg na ci góor, xam ne effectivement lam ko doxaanee yépp ay mu ne ko may ma sama baat fii ma toog am na ci droit. Comment on peut commencer une menteur? Comment on peut commencer une vie avec une menteuse? Donc am nga loolu. Autant góor mën nañ laa jàpp, xam ne oto ba nga doon doxaanee moomuloo ko, jesneer yi nga doon moomuloo ko, koppati Baay Ñas yi nga doon sol moomuloo ko, xaalis ba nga doon wane moomuloo ko. Su boobaa bés bu ma xamee ne effectivement lépp ci ay fenn lalu, man la fii na fi yem. Loolu ku ne am na ko. La preuve, Seck, mais fekk na jigéen bu sëy ba am 15 doom mu tax ko.
Du ko
Xam na ne am na ne sëy na ba pare.
Oui, kon li ma bëgg a wax mooy c'est pas une chose fondamentale dans un mariage, mais importante.
Merci.
Je ne parle, écoute-moi bien, je parle français.
Bu dee mariage important.
Dama ne, c'est pas une chose fondamentale.
Du ci warta.
Ndax nit ñëw fekk na nit mu sëy ba tas, am ñaar, ñett, ñeent, juróomi doom.
Bu indi question
mu takk ko. Loolu am problème tax xam effectivement kii sëy na ba tas. Où est le problème? Mais c'est extrêmement important pour ku jël option wu man kat ku mel nii laa doon sama soxna, ma njëkk ci moom, n'est-ce pas?
Où est le mal?
Ñu et puis mu jural ma samay, ku nekk am na ci droit. Su ma la mënee nangul yow nga fekk ku am 175 doom nga takk ko, wala nga fekk koo xam ne nii effectivement reconnaître na ne moom kat nekkatul jànq nga takk, noonu laay nangule ki nga xam ne dafa taxaw posé wu la question ne effectivement wax ne moom ku la bëgg ma may ma defal.